Donc géej gi mooy dundal presque population. Ñeneen ñi dañuy yennu, les porteurs, ñii di waas, les écailleurs, moom la ñuy dundee. Ñëwuñu fii pour kii, dañ ko defoon pour dund. Yooyu yëpp ay difficultés yoo xam ne tey dañ koy jànkonte.
Illegal fishing risks driving Senegal's fish populations to the brink of collapse, threatening the food security and livelihoods of hundreds of thousands of people.
Parce que boo actuellement pêche industrielle bi presque moo tax pêche artisanale bi mér mér.
Gis nañ ne yëpp dafa xaw a manqué, espèces yi dem nañ bay raar ba nga xamante ne nappin bu bon bi daal amaluñu benn njëriñ.
Te nga xam ne napp gu ndaw gi tamit li mu li koy yaakaar dafa bëri, ndax ñi nga xamee ne moom lañ siy dajal suñu yeneen naatangoo yoo xamee ne nii waa dëkkuñu fii si réew mi.
These foreign-owned industrial vessels are competing with local fishers for dwindling supplies, sometimes resorting to illegal methods to increase their catch, fishing without licenses, catching prohibited species, using banned fishing gear, and fishing in protected areas. This costs Senegal more than $270 million in lost revenue every year, but the government lacks the resources to properly protect their waters.
Les menaces qui pèsent, c'est la surpêche, c'est la surexploitation, et puis il y a un défaut de maîtrise de cette pêche illicite.
Un pays comme le Sénégal, qui a 712 kilomètres de côte, avec l'effort exercé sur cette zone-là, il n'y a plus rien. Que la zone est pratiquement réduite au néant.
Donc pour combattre un fléau d'une telle dimension, il faut de la collaboration, il faut un partenariat à tous les niveaux.
Donc il fallait vraiment être plus ouvert en associant tous les parties, y compris les pêcheurs, qui sont les premiers concernés par la ressource. Donc la surveillance se fait avec eux.
The fight against illegal fishing is never more efficient than when legal fishers and the authorities work together to monitor the ocean and safeguard the resource.
Kon surveillance participative dafa am loo xamante ne lu am solo la. Ñoom ñooy gis li xew, ñoom ñooy mën a xam fan la nappin bu bon bi am.
Mais jusqu'à présent, nous constatons également des zones de non-transparence, notamment en ce qui concerne l'accès aux ressources.
Local fishers and authorities must be equipped with the tools they need to effectively document and report infractions. However, funding is scarce and illegal vessels continue to sail under the radar. But there is a solution. EJF and its partners have developed a technological innovation which allows participatory surveillance units to document incidents when they happen. As well as making the information more quickly accessible, this simple, user-friendly app is a powerful tool that can shine a light on illegal fishing.
Dès qu'on prend la photo ou la vidéo, la position de l'activité illicite et la photo sont transmises dans une base de données.
Using this information, authorities can bring sanctions against vessels and punish operators who break the law.
Kooku moom vraiment révolution la. Loolu def ñu yokk bu baax a baax, parce que loolu def ñu day tax vraiment werante bi du bareeti.
Parce que bu fekkee ne yow tey dañuy jël ay photo di jël position bi nga xamee ne moom lañ nekk, kooku nit ki mënu koo miim. Loolu dañoo gën a dooleel di si sant Yàlla bu baax, dina gën a tax tamit ñu gën a mën a def suñu liggéey ni ñu ko war a defee.
This cheap and readily available technology will empower fishing communities to take action to protect the resources which they depend on. It has already been successfully rolled out in coastal communities like Jiffa, and the more participatory surveillance units that are armed with the device, the higher the chance of unscrupulous operators being detected and sanctioned.
Ci biir gaal yooyu dafa am jigéen yoo xam ne dañu bokkoon ci comité de surveillance yi. Bu ñu amee ay jumtuwaayu xarañ rek, loolu dina yombal surveillance bi. Mais ci biir bañ a xàmmee boobu, xam nga ne gaal la, boo amee ay jumtuwaay yu xarañ nag, fu mu mënta toll di nga ko capturer.
Ba brigade de surveillance yeeg yi am ci station côtière yëpp ñu mën a am appareil boobu mu couvrir Sénégal yëpp, dina contribuer ci li nga xam ne mooy xeex.
L'application apporte une valeur ajoutée, aussi bien pour la surveillance, mais aussi fait de la dissuasion.
Un outil implacable, en tout cas, qui permet de restaurer les stocks et d'améliorer les conditions de vie, en tout cas, des populations.
Donc la surveillance fait défaut, te dañu war a napp ba suñu doom yi napp, parce que comme ni ma ko waxee dès le début, comme fekk leen ci dañu bëgg napp googu tey mu des ci ba dakk.